Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internet, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu koy defee. Voilà, si suñu ay jàkkaarloo tey nag ñu jàkkaarloo waat ak koo xamante ni foog naa Sénégal yi dootuñu ko laajte ti, muy Omaro Gueye mu Serigne Saliou, waaye tamit Omaro Gueye bu Faramareen bu Wally Seck. Ñuy préparé bis bu am solo, bis boo xamante ni foog naa Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, muy le 12 avril incha allah fii ci CICES. Ñu tara ñu nar a waxtaan ak moom, dina ci bokk li nga xamante ni moom moo di actualité bi, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di le 12 mars bi dinañ ci focus bu baax a baax. Album bi nga xamante ni récemment Wally Ballago Seck génne nañu ko tamit, dinañu ci waxtaan bu baax a baax. Omaro, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan.
Kontaan, suma xol sedd na, suma jigéen, suma xarit, maa ngi leen nuyu man aussi, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan partout à travers le monde, di am kontaan ak xol bu sedd lool, di am mbégte ci fii ngeen nu fekk CICES. Ñu nekk ci ay répétitions yu tàng jër. Fii ma nekk, je suis au milieu. À droite de moi yaa ngi gis Amady Badiane ak 60 fecckat yoo xam ne ñi ngi def seen répétition à part. À gauche de moi, président Wally, son excellence, sa majesté, mi ngi ci beneen salle, nekk ak toute l'équipe orchestre complet de Ramdan et le staff Faramareen Music, nekk it ci ay répétitions yi am solo. Yéen presse bi, yéen a ko gisal seen bopp, te xam naa ne di ngeen ko wan Sénégalais yi ñu tekki seen bët. Ma toog nag avec le jeune frère du président, ñu koy wax Paco Maodo Mbaye, di rakku président, di xaritam, di léppam, di homme de confiance am, di ko xam ne fii Yàlla dogal mu toll fa président, néew na ay nit ñu ko fa toll, te ñun xam nañ ci dara, ndax ngor ga ak jom ja ak baax ga, waaye ak bëggeel ga, waaye ak nangul ga. Paco, maa ngi lay nuyu de passage, di la ziyaare, di la ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral say cër bu baax a baax, di am kontaan ci sa jëmm. Jërëjëfati jëfati jëfati.
Alors Omaro, ñu koy commencé li nga xamante ni moom moo di album bi nga xamante ni Wally génn na ko. Gis nañu li nga xamante ni am na si promotion bi, moment bi naka la demee, fan ngeen toll ak si lan ngeen nekk?
Waaw, promotion album bi moom, pour ma jàkkaarloo presse bi wax ci, kontaante lay doon, xol bu sedd guy lay nekk ci man, parce que wax dëgg Yàlla mbir la moo xam ne yaakaar naa ni Sénégal gépp teg nañ ci seen bët. Dañu liggéey, te képp ku liggéey di nga jariñu. Seul le travail paye. Président Wally dafa sonn ci album bi. Travaux mën naa def ci sa loxo 10 at dootu yomb. Travaux def ci sa loxo un an nga sonn ci. Tey album bi wàccaayu kooru daaw lañu ko tàmbali, bi ñu koy sumb, bi ñu koy liggéey, bi ñu koy waajal, bi ñu koy togg, lépp maa ngi toog fa laa fekk. Mu pare koor renu ren, weeru kooru ren la pare, mu nekk un an 2 mois, presque 12 à 14 mois yoo xam ne ci lañ ko liggéey, génne ko jox ko Sénégalais yi. Mais ku ko déglu te yor ay nopp garmi di nga xam ne lii liggéey 10 at la. Waaw, tënk nañ ko, tànc ko ci un an, ndax demande bee tax ak 40 ans yi muy tombel. Waaye li ngeen dégg yéen, xam ngeen ne bu dul woon 40 ans yi ñuy feete ci CICES, te mu nekk une date historique, histoire di ko bind, tey album bi mënoon nañ ko dencaat fekk 10 at, te buñ ko génnee day raw nii mu mel, parce que liggéey pur et dur moo ci am. Ma ci gërëm nag bépp musicien boo xam ne sa loxo dugg na ci Paco. Man ci turu président Wally maa ngi la ci sant, maa ngi la ci gërëm, di ci gërëm orchestre Ramdan. Keroog ba ngi def lancement ba, ni ko président defee woon, jël kàddu cant ak ngërëm ci kanamu mbooloo ma nag, teg naa ko ci loxo Omaro, na ma ko séddaleel waa Ramdan ak sumay musicien ak sumay staff. Noonu laa koy defaatee tey. Képp ku ci dugal sa loxo ba mu génn ba mel nii mu mel, président mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal. Ku lim da ngay juum. Les musiciens de Ramdan ak yeneen musiciens yi nga xam ne ci réew mi lañ dëkk, nekk ay baaxkat, am jom, nangoo liggéey, man seen bopp, man la ñuy def te ñëw jàpp ki te Yàlla tax, ñooñu it am ngi seen fay. Ñi ngi leen sant, ñi ngi leen gërëm. Waaye mention spéciale à Baye Zale, dama fekkee bi muy sumb yëf yi, moom képp ci studio ba, du lekk, du naan, du nelaw, di ko def coono yu métti, ma di ko fekkee sama bët ma ko may. Ba keroog ni Yàlla dogalee suma nijaay Youssou Dieng jóge bitim réew ñëw fekk si ko ci, ñu wéyal liggéey bi ñoom ñaar, ndax ku ne xam na ne suma nijaay Youssou mooy directeur artistique bu président Wally, Baye Zal chef production wu Faramareen Music la, mooy label bi nga xam ne tey président yeesalaat na ko, ubbi ko, bàyyi ko ci palais bi, mu nekk ci suuf studio bi. Baye Zal lañ dénk boobu label, moo gère lépp luy production bu ñu fay def. Kon tey am na taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko ci album bi, te ñun teg nañ ci suñu bët.
Rafet na bu ñu gërëmee ñëpp, ñu gërëm leen. Moo suma nijaay Youssou, seen taxawaay rafet na, seen liggéey rafet na, seen njàmbaar ak seen jom jëme ci projet bi rafet na. Entre nous nii rek la mënoon a mel.
D'accord. Alors mais Omaro, ñu bëri dañu jàpp ne que li nga xamante ni moom moo di communication ci album bi jàllulu, dafa mel ni que da ngeen a gën a focus ci le 12. Lu tax loolu?
Waaw, loolu c'est normal. Xam lu tax ñu gën a focus ci le 12? Benn bis la day dem, album bi du dem. Album bi mi ngi fi te mën naa dund 10 at yoo xam ne fa muy ne ca kaw rek, waaye dootul wàcc ci suuf. C'est une continuité. Ñaari course yu bokkul la. Dafa am course de vitesse ak course de fond. Course de vitesse des koy tàmbali tey mu jeex suba. Course de fond nag des nay naxanteeg moom ba keroog ngay yegg. Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. 12 avril day ñëw dans une semaine, te dafa nekk date bu historique ñun. Comme nag mënuñoo booleendoo ñaar yi di ci communiquer te bii day ñëw dem, dañuy concentré wu ci moom, focus ci wax ca lañ ca war a wax, dem ca lañ ca war a def ba mu dem yoonam. Ñu wéyalawaat nag relancer suñu communication ci album bi, topp procédure bi. C'est normal parce que kii def ñuy xaar te kii xaar ñu mi ngi fi toog ak ñun jël temps am. Kon foofu ñu focus ci le 12 bi, def ci liñ ci war a def ba mu jàll ak jàmm, ñu doog a wéyale promotion wu album bi.
D'accord. Alors tout à l'heure wax nga ko, mën nañu jàpp ni que mën liggéeyu li nga xamante ni moom moo di 10 ans la, mais par contre am na ñoo xam ne dañu jàpp ni que da ngeen a yàkkamti album bi.
Waaw, loolu moom xam nga yàkkamte album, képp koo dégg mu wax ko ci album bii du nit ku baax. Waaw, man maa la ko wax, man du nit ku baax.
Ah, dañu jàpp ni ngeen ko yàkkamti par.
Man Omaro, billaahi wallaahi wataalaahi, bu fekkee fas yéene naa wax ndax fans wala ma fas yéene wax ndax may ànd ak moom wala maa far ak moom, Yàlla ma Yàlla alak. Ci carrière président Wally musuma gis mu def album bu naay see nii, musuma ko gis. Man fekkew ma ko. Te nag ba muy door 2009 fii la ma fekk de, wax dëgg Yàlla. Ba muy door, waaw, ba muy door 2009, wax dëgg Yàlla fii la ma fekk. Waaye man gisuma mu def album bu gën a dëgër baa bu gën a wow baa bu gën a xeere album bii nga xam ne mooy Entre nous. Kon man wax dëgg Yàlla su mbir yi melee nii mu mel, ñu ciy xaar appréciation akum cant akum ngërëm, ñu wëlbatiku naa album bi dañ ñoo yàqam, dañ ko yàqamti. Loolu waxi noonu la ak waxi ku la nangulul, te ku nanguwul démb it du nangu tey. Te am na ñoo xam ne Yàlla kasara seen xol ba dinay tukki du nangu sa jëf. Waaw, waaye lii ku ko déglu tey melomaan xam nga ne album gënu ko. Kon taxaw naan ay album bi dañ ko yàqamti, waxi ku jaaxaan bi saw la, balaa kenn tooy yaa njëkk tooy.
Ah bon?
Album gën te wow bii album ci at bii ñu nekk 2025, gënu koo dëgër, gënu koo neex, gënu koo fees, ëpp ko njariñ, ëpp ko valeur, amul. Way nañ ci ay thème, way ci amour, way ci céet, way ci lu ne. Yaa ngi may dégg, sama yoon Ibrahima, beneen titre bi waaye bi déedéet déedéet, bi mu way yaayam, bi mu way yaayam,
Sëy célibataire.
Yaa sabul xabaar.
bi mu way yaayam mooy deuxième titre bi, deuxième titre bi,
Dëgg la, wax na dëgg.
deuxième titre bi, deuxième titre bi Maas wax ma ko.
Maas gaaw ci titre.
Waaw, deuxième titre bi bi mu way yaayam, yaa ngi may dégg, ak bi mu bokk ak Ami Collé Dieng, ak yërmande luy dëgg ak yërmande, yooyu yëpp nekk fi di ay titres yoo xam ne bu ci gis thème la, liñ ci waxtaane dafa am solo, liñ ci way am solo, mën a jariñ doomu aadama.
Foo xoolal ma ko.
Nga taxaw naan album bi lañ ko yàqamti, ça veut dire que Ballago la mu rendre hommage Papa Thione, jot dem a déggeen bàyyi dem sa déggeen bàyyi daagu daagu déggeen bàyyi Kourou Fall déggeen bàyyam bu baax bu tedd bi, lam ko rendre hommage, lam ko way. Ñaari 40 ans yi daje, 40 ans Wally ci ay atam ak 40 ans Ramdaan ci existence am. Ñaari 40 ans la ñuy fête. Ah, Ramdaan ñu ngi ko sos en 1985, Wally juddu en 1985. Waaw, ñuy féete 40 ans Ramdaan di féete 40 ans Wally. Album génn, spectacle taxaw, mbir mi taxawee ñaar ñaar démb, ñaar tey, Yàlla na doon it ñaar ëllëg.
Kon mbir mi dina gën a rëy, mën nañu jàpp.
Waaw, ah.
Mën nañu jàpp ne dina gën a rëy kon.
Waaye day gën a garaaw, nga naan man mën a jàpp dafa gën a rëy, day gën a garaaw, mbir mi day gën a tàng, day gën a neex. Loolu man maa la ko wax, tekki sa tànk tubéy te xam ne bu doon téere la takkal.
Ah bon?
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke kanam la jëm.
D'accord.
Album bi daal deful lu dul neex, suma nijaay Medoune, saf sap avec des très bonnes harmonies, très bonnes mélodies et une musique douceuse avec du rico glace glaceuse, mu neex lool, seddu xol, nga mën di ko déglu, sa xol buy féex ngay bég. Ku koy déglu di mer doo nit ku baax, maa la ko wax man Omaro.
D'accord.
Waaw.
Alors Omaro, Omaro, dañu gis li nga xamante ni moom moo di da nga gën a focus ci li nga xamante ni moom moo di communication, surtout porte parole nga nekkoon. Mais léegi dañoo gis ni que dafa mel ni da nga changé camp, comme moment bi mën nañ jàpp ni protocole bi yow yaa ko jiite. Lu war a changement boobu?
Non, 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 non.
Ah, loolu lañu gis de.
Non, non, c'est pas un changement. Xam nga, man dama am philosophie boo xam ne moom laay dundee ak président Wally. Jàppale ko ci micro yi. Waaw, jàppale ko. Man dafa am philosophie boo xam ne moom laay dundee ci suma diggante ak président Wally. Mooy lan? Liggéey bi du laal suuf. Ñoom monsieur le ministre Paco ñi toog, ku ma ci gis loolu nga may njëkk a wax, moom lañ may tooñee, liggéey bi du laal suuf. Du damay jóge ci poste dem ci poste, xaaruma fi poste la. Dama bëgg mu leer, sénégalais yi dégg bu baax li may wax. Wàccal micro yi tuuti. Dama bëgg mu leer, sénégalais yi dégg bu baax li may wax. Xaaruma fi poste ñi naan mooy kii wala mooy lii. Xaaruma fi privilège mooy yóbbu nañ ko fii baa defal nañ ko lii. Déedéet, su ma diggante ak président ngëm-ngëm la, yëg-yëg la, yéene la, cofeel la, te Yàlla rek tax. Leneen lu ca tegu nag feeñ ca bénéfice la, teraanga àddina la, bët la, dafa war a ñëw ñëw fa mu war a ñëw it fa la war a ñëw, ndax kan koy jox liggéey na ko fa. Waaye mbir mi nga xam ne tey moo war a leer ci bopp sénégalais yi, ñu war koo xam, mooy man liggéey bi laa ne du laal suuf. Paco mii, ku xam digganteem ak président xam ne ci wàllu volant oto, voyage mu taxaw tey wala rendez-vous d'affaires, président amul yëg-yëgu dawal volant ba wóolu ci kenn ku dul Paco mi toog. Tey bu waroon a génn santirul dawal, ñu wopp ko jot ñu ko, ma buddi volant bi.
Ah bon?
Mi ngi ni toog.
Buddi ko pour
Dama koy buddi, dama koy dawal ji, parce que waaw, parce que très bien, loolu mooy sama philosophie, liggéey bi du laal suuf. Xam nga Paco rek la ci wóolu, ñëpp xam nañ ne Paco yor volant bi, nan war a dem Paco newu fa, ma buddi volant bi dawal ko, teg ko ci sart yu wér, yóbbu ko mu dem ci jàmm, mu yegg ci jàmm.
Toll na foofu.
Déglu bu baax li may wax, déglu bu baax li may wax.
Protocole lañu.
Déglu bu baax li may wax. Chef de protocole président, il s'appelle Ndiogou Mbaye. Je suis pas le chef de protocole.
Mais dañoo gis ne que portable yeeg yu demee noonu yëpp, moment bi ñu toll yow yaa ko géré. Yooyu lépp yow la daal.
Parce que je fais partie du protocole. Dugg naa ci biir protocole bi, waaye jiitewuma ko. Suma mag Ndiogou Mbaye moo jiite protocole bi, mooy ne ci kanam xàll ubbi jiitu président topp ci ginnaawam. Man may ne ci ginnaaw ëmb président, sécurité yi ëmb ma, ñu wéy la liggéey bi, parce que foofu la niveau am toll. Président buur la, kilifa la. Buy dugg ci mbooloo dañu war a yëg ne kii ñëw ponkal la, gaz la, du gone te du ay caaxaan. Ndiogou nag moo yor liggéey bi ci kanam, ñun ñu ëmb ginnaaw gi rek, ànd ak ñañ ci war a ànd, ñu doxal liggéey bi ba keroog mu yegg fa mu jëm, def la mu war a def, bégal soppe yi. Bu ñu paree ku ne ñibbi. Dañuy jàpp ci protocole bi, ndax gis nañ ne kat am nañ lu nu xam wala ñu am lu nu man loo xam ne war nañ koo mën a dimbalee sunu président, jàpp ci liggéey bi, ñu jàpp te Yàlla tax. Li ki def li ñu war ngir cofeel ak mbëggeel, waaye xëccoowuñu postu, buuxante wuñu, reyante wuñu, njëkkante wuñu cëri kenn, na ñëpp jël cër yëpp. Waaye man moom li wóor ma bëgg leen ko wax, ñu xam ko ñoom ñëpp, mooy poste bu ma gis moom vide, ma man ko dinaa ko def. Bu dee lëmbal danaa ko takki fer lëmbal ko, bu dee tama danaa ko tama ba mu bënn, bu dee mbalax danaa ko cóol ba mu saf sap, bu dee jaay billet ma dem takku ba dëgër, sol sama culotte ak sama t-shirt dem jaay billet.
Kon daal da ngaa bëgg a fatt fépp ci lu concerné.
Waa, très bien, bëgguma fenn seen, loolu mooy sama yéene. Su ma mënoon soppali ko doonub jinne, doon téeméeri nit fat fépp te kenn du buuse, man maa koy defal sama bopp. Waaye mënuma ko ndax du ma jinne, nit laa. Léegi nag li ma man mooy keroog bi Yàlla dogalee poste bi taxaw, nit ka nef fa, ma ba ko mu doxal liggéey bi. Su ma ko mënee dimbali, dimbali ko, su ma ko mënul ma bàyyi ko moom. Waaye bu fa nekkul moom, du jour au lendemain mën naa koo taxawu ci li muy def. Waaye defuma ko ngir dama bëgg jël postam, dama koy def ngir lan wuute na ma jàpp ci, parce que lan bëgguma liggéey bi laal suuf. Philosophie boobu laa am, na leer. Kon ay porte parole ak protocole ak bëkk néeg ak chauffeur ak jaaykatu billet ak yooyu yëpp am solo. Bu ma gis ne am na vide, mën naa ko def. Tey Met Shop bu waroon ñëw taxaw lu wow kong, lu xeeree xeere, barab boo xam ne loolu la laaj te defu ko, ma jël sama téléphone wax ko nam koy waxee, doxal ko nam koy doxalee, bu ma noppee dem. Waaw, parce que yéen a jooju laa am ci président.
Mooy fépp fu mu taxaw la ca war ña ko war a def, bu ñu fa nekkee nañ ko def, bu ñu fa nekkul ma mën ko dinaa ko def te Yàlla tax.
D'accord. Alors dañu gis ni que sax remarque boobu daanaka Sénégal yu bëri dañu ko def, comme li nga xamante ni moom moo di wax ji da nga ko wàññi, da nga gën a professionnel, lan la?
Waaw, damay màgg, c'est normal. Li tax ma wàññi wax ji mooy damay jëm mag.
Da nga màgg daal.
Waaw, dafa am lu tubaab tuddee fougue de jeunesse.
D'accord.
Mooy nekk ndaw sa deret tàng, ngay wax lu la saf ak di ko def. Waaye dafa am at woo xam ne boo ci commencé dugg, commencé xam ne mag a ngi ñëw dox jëm ci yow, te feeg 5 at, 7 at nga xaaj sa dund ba teg ca li ngay dundaat bu bare ba bari, bu ca tollaatee ca lay yem, mënu koo weesu wala bu ko weesoo la ci teg du bari. Da ngay góorgóorlu ci sa jëmm. La may soppi nag ak la may defar def ma ko ngir nit, ndax man li ma Yàlla dimbalee mooy yaa gën ak yaa yées dafa yem ci man benn barab.
Lu tax?
Philosophie boobu laa am man. Man sama doole boo gisee ma garaaw, ma nekk force tranquille ba ñu bari jàpp ne sax dëmm laa, du ma nit, ndax lu na ngay wax mënu ko jàkkaarloog yow. Li ma ko may mooy damaa fexe ba yaa fi gën ak yaa fi yées yem ci man. Doo ma wax lu baax ba ma bëgg, na leer de.
Ah bon?
Doo ma tagg, gërëm ma, sant ma, ñaanal ma, wax ci man jikko yu baax ba ma kontaan. Doo ma saagee ndey tam ma dem ma góor jigéen ba ma mer. Sama yoon nekkul ci kii wax lu baax, sama yoon nekkul ci kii wax lu ñaaw, parce que mënumaa wax lu baax ba ma jariñu te liggéeyu ma. Kii wax lu ñaaw mënumaa wax lu ñaaw ba ma yàqule te maa ngi liggéey. Li may jariñ sama liggéey la ak sama jom. Bi ma comprendre loolu nag laa jël wax yu baax yi def ko tiyaaba, sante ko Yàlla, bég ca naa lii kat kii day mënoon na ko ca bañ a fekk, waaye comme def na ko sant naa ko. Kay wax lu ñaaw nag lijjantiwu ma sax ndax mi ngi dundam déet, boole ma ko sax sama programme, parce que xam naa ne waxam ji manta tee ma war a yegg fi ma war a yegg feeg maa ngi am jom, manta tee ma war a yegg fi ma war a yegg feeg maa ngi liggéey. Waaye feeg maa ngi ñàkk jom di bañ liggéey, lam ma yéene lu ko yéesee dal ci sama kaw. Jomos gor muy liggéeyam, toroxtaanga gor mooy ñàkk liggéeyam. Ñàkk liggéey nag mooy du ñàkk di xëy di dem ci barab ñu lay embauché di la fay, waaye ñàkk am sa sutura ak loo moomal sa bopp mooy ñàkk liggéey. Fekk yaa ngi koy am nag, Yàlla mën na laa dimbali ci des sa dund. Man philosophie boobu laa am, moo tax tey lépp loo xam ne gis nga ma jël ko ci sama dund, muy recul wala muy avancement wala muy taxaw seetlu, jàppal ne sama intérêt personnel la, waaye du yëfi jàmbur. Def ma ko parce que dama bëgg Sàmba bëgg wala dem ma mer wala dama bëgg wàññi coow li wala dama bëgg wàññi wax ji wala commentaire yi ma fatt nga ne nit ñi kay déet. Man sama yoon newul ci commentaire, du ma ko lire, activé wu ma ko ci sama benn compte, du ma ko seetaan, xaw ma ñu koy def ak ñu ko deful, sama yoon newu ci. Man lu waay mën a commentaire yi, je m'en fous de ça, man sama yoon ci demee. Li ma ñor intéressé ma, ma bëgg koo wax, bëgg koo def. Ku Yàlla bind laa la wax, jugal ci asamaan si, samp ay malaayka, samp ay nopp yoo xam ne benn bu ki ne toll na si ses, ñëw jàkkaarloog man, ubbi ko di ma déglu. Li ma bëgg wax dinaa ko wax, lu ma bëgg def dinaa ko def.
D'accord.
Loolu la Yàlla dogal.
Alors Omaro, malgré li nga xamante ni moom moo di acharnement bi nga xamante ni ñenn Sénégal yi amoon nañ ko ci yow, bi nga xamante ni Wally doon na def li nga xamante ni moom moo di aweuse bi, ñu ni defoo liggéey bi nga xamante ni war nga ko def, loolu lépp terewut yaa ngi taxaw fi nga taxaw, lan la?
Parce que ay wax daf ma ñorul. Acharnement ak tuumalaateeg taf ay photo yàq der ak saaga ndey ak wax ju ñaaw yëpp sama yoon newu ci. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Pago mi toog ak Baye Zal ak ñenn ci sama entourage, samay xarit ñoo ma yónnee lien yi pour ma yëg li ñuy wax ci man. Barke alxuraanu karim, du ma ko yëg, du ma ko yëg parce que du ma ko seetaan. Man sama nopp yi ay nopp garmi la, du déglu ñaaw, du ko fekkee fu ñu koy waxee, sama yoon newu ci. Léeg-léeg ku ma miin ku mel ni Paco bi moo ñëw ne ma dégg nga déglu ma wax, ma ne ko ah boobu mënuma naam, mu yónnee ma lien bi wala Baye Zal, ma xool dajjee ku ree ba tëdd ci suuf avancé. Barke alxuraanul karim, lu wax ñaaw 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 ñaaw, su ma ko Paco yónneewul wala Baye Zal du ma ko gis.
Ci saaga ndey ak yaay ni mu foore.
Te bu ma ko gisee ba pare ay ree la may def, damay dajjeeku ree ba ngolli samay tànk, jug naan kafe gu tàng jël dem sama yoon. Fan la takk ci man? Bi ma gëjee gis léegi ñaata at la def wala ñaata weer? Yàggul. Noo ma gisee?
Ah, belli rek.
Tey laa gën a coofe.
Belli daal laa gis.
Tey laa gën a rafet. Tey laa gën a yiw.
Aussi dañ na.
Defal la taille fine au lieu de 115 kilos wàññiwaat naa 15 kilos.
Ah bon?
Defal naa la 100 kilos pile. Dégradé taille fine, coofe, leer nañ, jongoma wow kong nag. Foo natt wow gi weesu na ko xeere gourdin gourdin.
D'accord, alors.
Lépp di dox, dara taxawul. Waa ana waxi nit ñi fu mu ne ci man, lépp gi dox, barke Sëriñ Bamba, dara taxawul.
Ah bon?
Lépp laa wax, lépp tout. Ana waxi nit ñi, fan la taxaw?
D'accord. Alors Omaro, dañu gis ni que li nga xamante ne moom moo di Wally, moment bi dafa wéet. Gis nañu absence ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Euro, ki nga xamante ne moom moo di l'autre là, Ameth Thiou, tout ñoom ñëpp absenté nañu. Est-ce que loolu du def benn impact ci li nga xamante ne moom moo di liggéeyam wala sax bis bi?
Ndaram daan gépp bàyyi. Mënuñoo wéetal Wally.
Looy wax ni?
Boole ci Faramaareen ñëpp bàyyi.
Ah bon?
Mënuñu wéetal Wally. Omaro ak Paco Maodo Mbaye mii, Alioune Seck ak Mohamed Seck na ñëpp bàyyi. Mënuñoo wéetal Wally.
Mais vide bi.
Wally doom vide ba keroog muy dee. Barke alxuraanu karim. Parce que li ko bunge du mbooloo, du ay nit. Xol bala du wéet mukk ci àddinaam. Way naka la ala xuluqin azimi. Yàlla nee na yonent bi dama lay bàkk tey, dama lay way, dama lay jiin, dama lay kañ. Yonent bi ne ko lu ko tax, lu tax, lu ko waral nga tëgg bind ma def ci man lépp loo ma war a wayee? Mënu ko si jikko ja, jikko yi tedd ya. Nit jikko la, doomu aadama la nga gën a sa nawle booy sangu doo ko simmi. Waa li jikko jee rafet, son excellence président, jikko jee yiw. Barke alxuraanul karim, xam naa ci Sénégal ku sama bët yi xool ñu ne yaa mag Wally, waaye xaw ma ci Sénégal ku sama bët yi xool ñu ne yaa gën Wally, amul. Xaw ma man ku ko gën, man jàkkaarloo guma ak doomu aadama ñu ne kii moo gën Wally, amul. Du ko ma gis man gisuma ko. Parce que jikko jala. Barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, bu ñëpp bàyyi woon xol ba nga ko ak jikko ja newul foofa sax. Wally tey la ay mbiram gën a dox, tey la gën a xumb, du wet àddina, du wet àllaaxira, na xol ba tàggoo nag ci liggéey. Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Amee ci sunu grand frère la, nit ku yàlla baaxal la. Buñ sañoon du demee nii, waaye ànd ba kan la. Fan laa ne woon ci Sidi Diop, daj fa lu ne, wax fa lu ne.
Dafa joxe bakkan.
Fan la ma fekk fii tey? Waaw, daj fa lu ne, wax fa lu ne, tey fan la ma fekk? Ci président Wally. Parce que ànd ba bakkan la woon te dafa jot mu jeex, mu jeex.
D'accord. Mais Omaro, dañu gis yéen ñëpp ngeen.
Sunu papa Ndiaga Euro sunu père la, sunu xarit la. Faramaaren boolewuñu. Njaga bi muy dëkk ak Matar, ñu bokk benn appartement, ki dëkk troisième, ki dëkk quatrième. Laa leen xam, di leen fréquenté, nekk xale, nekk ci seen biir. Waaye tey yàlla moo dogal mu amoon mission ci président di ko doxal. Mission boobu bu fekkee yàlla dafa tudd ne jeex na, kenn mënu ci dara, fii lay yem, jeex na tàkk. Bu yàlla dogalee ne warul jeex, dañ ko war a wéyale, bis dana ñëw mission ba teguwaat ci seen kaw, ñu wéyale ko te duñ ko sañ a bañ. Waaye dama bëgg nga xam ne mbiru président Wally amul loxo bu ciy dugg ñu ne moo koy doxal, amul loxo bu ciy génn ñu ne yàq na ko. Na loxo yëpp dem, keroog lay gën a dox, keroog lay gën a neex, parce que lay doxal ay mbiram xol ba la. Na loxo yëpp booloo ñëw dugg te xolam bii yàlla def ci quelque soppeeku rek, mu soppeeku baa mu cuubu baa mel neneen nu wuuteeg nii mu mel ni ko Sénégalais yi bëggee, yëf yàqu. Waaye dama la ne fii mi ngi doon kii mu doon di mel nii mu mel, xolam bii mel nii mu mel, jikkoom ji doon jikkoom ji te soppeekuwul. Barke sëñ Bamba Mbàkke, na ñëpp bàyyi, tàmbalee ko ci man ak rakam ji Aline Seck, Mohamed Seck, Baye Zal, na ñëpp bàyyi, Ramdaan, Faramare musique, ba mu des moom képp ak Soxna Aïdara rek Ndeel ak Mohamed, keroog la mbir mi gën a dox.
D'accord. Alors yow nee nga vide amul, mais dañu jàpp ni que gis moment bi ñu toll yéen a ngi ressentir vide, parce que dañoo gis ni que yéen ñëpp yéen a joué le rôle de manager, yéen ñëpp ay manager moment bi ñu toll, lu tax?
Non,
Ñoom ñëpp par exemple.
Du question ñun ñëppay manager, amuñu vide. Président Wally magum jëmm la, xam na fi mu jëm, xam na li mu bëgg. Bis bu ko wóoree ni ci barabu liggéey kaayam bii mu ne am na jéego yu mu war a dox jëm ci li ci kanamam, te faw mu dem buddi manager indi, da koy def sur le champ. Li ko musique jaral jaralu ko nit ku yeewu ci réew mi, te loolu yéen a ma ko gën a xam yéen presse bi, ndax li mu investi ci musique teg ngeen ci seen bët, li ko musique jaral ak lim ci ñàkk teg ngeen ci seen bët. Waaye dama la ne dafa am loo xam ne boo koy wuti day fekk nga ñàkk ko. Fi musique bi toll nii au niveau national, non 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 non, Omaro sax mën na ko doxal. Waaw, waxuma la Baye Zal, jinne yooyu nga xam ne ay dëmm lañ, seen xel yi ay ordinateur ci nekk, ay Amady Badiane nga xam ne duñ lekk duñ naan, dañu fanaane xalaat ba bët set, seen bopp yi kenn xamul lu ci ne, ay Alaaji Youssou Dieng, ay connaisseurs yoo xam ne non duñ ay nit, xam showbiz, maîtriser ko, nekk ay doomi géwél bi leen du Njaay Coumba Rose du yóbbu en Europe, Hollande, Belgique en 1992 boobu bu ma juddoo aw ma ñeentaat ñuy showbiz ba tey. Ñoo ngi dan nga leen amee ci sawet au niveau national, ñu war koo mën a doxal, kii jaar ndeyjoor, kii jaar càmmoñ, kii ne kanam, kii ne ginnaaw, nga leen fi bàyyi ne da ngay dem buddi leneen ca mbedd ma di ko indi.
Président Wally soxla na manager, dina am manager, mais au niveau international. Manager du président Wally, Amérique nga koy dégg wala Angleterre wala France, waaye dootul fii Sénégal ndax soxlawu ko fi.
Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, parce que soxlawu fi manager. Li war a soxlawu ko fi mooy ay manager ko wër, te ku ci ne yaa ngi bay sa waar di doxal te doo laal sa morom, te lu tee mbir maa ngay dox. Mais Mohamed Seck rek rakkam bi nga xam ne tey li nekk ci moom, bàyyam Thione Seck moo ko jur, yar ko, def ko ci moom. Mohamed rek bu jaaree ndeyjoor doxal loo xam ne te sëñ bi grand yi fi ne dañ koy doxal baalu ko raw. Dañoo waxante dëgg, mi ngi fi, yëf yaa ngi fi, ku ci ne la nga war a wax ak la nga war a dox, Yàlla may na la connaissance boo xam ne mën ngaa toog di ko doxal ak sa bopp. Tey président bu doon tànn manager tey day am ñeenti manager ba fukk. Pourquoi? Li Yàlla dogal mooy il faut nga am benn boo jiital mu lay signer. Yàlla dogal na sa Baye Zal son signataire, muy signé contrat yi. Loolu la décidé. Ku am contrat jokkoo ak Baye Zal mu signé la, ñu ñëw tëggal la, feccal la, wayal la, mu jeex. Li des ci liggéey bi, li jëm côté ndeyjoor ña ko war a def ñu ngi koy def, càmmoñ ña ko war a def ñu ngi koy def, kanam ña ko war a def ñu ngi koy def, ginnaaw ña ko war a def ñu ngi koy def. Li ngi des nag, bu ñu demee ba tey suñu musique ñu pare nag pour jug au niveau international, ñu tas ko ci ay gox yi fasantikoo. Su boobaa nag keneen ni ñëw jël relève bi, jël liggéey bi, doxal ko ca wàllu yooyee, teg ko ci charte yu wér, ñun ñëpp ñu bootu topp ci ginnaaw. Waaye fii au niveau international, muy Ndakaaru geeg Sénégal gii, man rek laa la wax, man Omaro nga xam ne maa ci gën a ñàkk xam-xam, mën naa doxal mbir yi ndax jafewul.
Alors
Omaro, mais ma ñëw, Omaro, yow jàpp nga musicalement Wally mu ngi dox?
Artiste mosta doxee nii. Barke alxuraanu karim, album bii ku fekkee liggéey bi ci un an yi ni ñu ko liggéeyee, fekkee nii mu génnee, nga déglu tonalité ak sonorité yi ci ne, déglu thème yi mu ci way, dégg changement de couleur bi ci am. Morceau sama yoon, wéetal guddi 4 heures du matin nga déglu morceau sama yoon, nga génn ci morceau sama yoon dem déglu ci thème, mu mel ni yaa ngi Tanzanie toog wala yaa ngi Côte d'Ivoire wala Nigéria toog. Wally ma ñu xamoon ak Wally bii différence am na.
Mais léegi yéen,
Ku taxaw na Wally liggéeyul doo nit ku baax, maa la ko wax man.
waa léegi yéen, léegi album bi nga lim noonu, côté marketing bi, côté communication, ban satisfaction nga si ngeen ci
Liggéey fii la mën a yem.
Jàppoo ne communication bi des na?
Jàll jàll.
Communiqué guñu.
Non, même ba le 12 bi sax.
Sortie bi ngeen
Waaw, mais non, déedéet, sortie bi dara desul. Lancement lañ doon def.
lancement bi nga réussir pour yow?
Réussite totale.
Si ban côté vente wala
Waaw, non, pas ay côté vente ak yooyu, ñoom Youssou Dieng ko yor. Ku dem seeti leen, taal leen micro, danañ la wax ñoom lañ am ci vente. Man mënu ma wax ci vente. Man ci côté bi may waxee mooy tey bi lancement jotee, taxaw nañ lancé album bi, tasaare ko ba Sénégalais yépp jot ci, boole ko clip bu bees bu tàng jër sur le plat, ñu bég ca, seen xol sedd, ñu jox leen ko ne leen xaar leen nu nag ñoo ngi ñëw. Ñun danoo teg li gars yi di wax naan tegal foofu sa baaraam. Ñun loolu la ñu wax Sénégalais yi, teg leen seen baaraam foofu, ñu dem te ñëw. Sénégalais fi mu ne ñi ngi toog déglu album bi, duñu xaar, ñu dem concentré wu ci le 12. Le 12 bu jàllee, le 13 ci fajar dañuy wëlbatikuwaat delluwaat Sénégalais ne leen nañu wéyale nag, ñu wax leen album bi lan ak lan a ci ne. Morceau yi par benn la ñuy toog jàkkaarloo presse bi di ko décortiquer, dañ koy tas, dañ koy toj.
Mais Sénégal dañuy wax da ngeen a yàkkamti album parce que bi taxoon ngeen demoon ci doon.
Waaw, loolu kii laaj na ma ko pare, tontu naa ci ba waxi yàqamte album moom.
Non, parce que question bi moo ñëw coïncider moo tax, parce que da ngeen a doon dem doon wuti disque d'or.
Waa léegi bàyyil, jéggal ma boobu question Amadou seen bës, maa ngi jéggalu, baal ma ko, ñu wéyale ba le 12 passé, ma defar plateau spécial ñu waxtaane album bi kese, parce que yi fi xat na te temps bi mi ngi guddi, taxawaay bi métti na ci yéen, te am na yeneen ñaari question yu des yoo xam ne mi ngi jëm ci le 12 te bëgg naa ko tontu balaa ñu yëkkati jotaay bi.
Léegi may ma man bii rek.
Waaw.
Léegi lancement bi, gisoo woon ne ba ngeen def seen lancement, da ngeen ko waroon yaatal, waroo woon leen ko def si seen plateforme yéen kese, su waroon woon leen woon ñëpp pour ñu.
Waaw. Waaw, loolu dina am. Li ngay wax nii dina am. Dama la ko wax léegi maam Ali, dama la ne album bi dañ ko génne jox ko Sénégalais yi ne leen teg leen foofu seen baaraam ñu dem te ñëw. Ba album bu ñu tegee seen baaraam ñoom ba ñun ñu dem, bu ñu dellusee lii nga wax dañ koy def. Album bi day am conférence de presse. Président bu le 12 passé dana toog, presse bépp ñëw toog, ñu décortiquer album bi. Moom la mu ci war a wax mu wax ko, ña ci liggéey liñ ci war a wax ñu wax ko. Caravane day am, wàcc sur le terrain, ay plateau télévisé, ay plateau rajo, plateau spécial ci site internet yi day am. Lancé nañ benn RTS barki Demba Ndiaye, seetaan ngeen ko. Des na yeneen ak yeneen ak yeneen, mais dama la ne kenn du tëgg tama di wokk taat.
Kon looy woo ko.
Man te ne kenn mënul tëgg tama di wokk taat. Mënuñu boole ñaar, mënuñu boole jëm ci événement le 12 bëgg koo boole di def promotion album. Nañ ñu may nag ngir Yàlla ñu concentré wu suñu le 12 bii, juróom benn fana ci des ba mu jeex ba jàll, ñu wëlbati ko nag wéyale album bi. Loolu war naa mën a ne.
Omaro, man ci 12 bi laay taxaw sax, parce que ñu bari ne nañ en terme de communication.
Waaw.
Temps bi ngeen am dafa minime pour communiquer ci le 12 bi.
Dafa gàtt waay.
Est-ce que actuellement yéen a ngi am assez de vente de tickets par rapport ak 12 bi? Est-ce que exactement yéen a ngi sentir ni nit ñaa ngi daw ñëw ci vers le 12 bi CICES?
Merci, loolu question la.
Billaahi wallaahi wataalaahi wa rabbul kaabatu. Le 10 jeudi, waxuma la ci fajar gi, mercredi ci guddi. Xam nga mercredi ci guddi la ñuy dugg ci le 10 à partir de minuit. Kum fekk amoo billet, pare nga ci.
Ah bon?
Mercredi moom ku tëdd ci lal nii, tëdd ci lal nii, mercredi nii tëdd te amoo billet, moom jàppal na si set doo fa dugg. Man maa ko wax man, parce que xam naa ñi jaay billet yi te damay jokkoo ak ñoom, damay contrôler fii fi toll. Barke Serigne Bamba Mbacke, billet yaa ngi naaw nu masta naawee, parce que spectacle yi président masta def Sénégal yëpp, bii ci gën a yomb.
Naka la si gën a yombe?
Waaw, parce que spectacle yëpp danaa am ay table 1 million ak table 500 000. Bi amu ko, bi amul table.
Amul table.
Bee podium lañ def, bee fosse, bee VIP. Nit ñaa ngay fàq di ko buddi comme c'est pas possible. Lii ñu ci am ci communication nii ëpp na sax. Lii ñu bëgg a def ñun mën nañ ko communiquer ci une semaine. Barke Sëñ Bamba. Parce que daan na fi gën a métti, ñuy am 20 jours di ko gëmm di ko dóor muy daanu. Kon tey bu demee nii mu demee, ñi naan 15 jours la ñu am ak 20 jours après koor gi, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, nam fi xajee sax da ko ëpp. Xaj na fi ba sa mbaajoo.
Ba sama
Waaw, dalal sa xel ci loolu Zeyna Bamba. Communication bi xaj na fi ba sa mbaajoo. Danañ ko sombi, danañ ko naan. Spectacle boo mës a gis ci Sénégal di nga ko gis. Podium, son, lumière, décor. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te di nga gis mbooloo moo mës a gis. Zeyna maa la ko wax man, Zeyna Bamba, man Omaro maa la ko wax. Si ses dana fees ba VDN bi bopp ba bopp, boo moytu danañ ko def guichet fermé.
Ah bon?
Barke Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar. Li ma xam dafa bari.
Mais Omaro, gis nañu le 12, gis nañu le 12.
Pardon, pardon les gars, pardon. Dernière question, dernière question.
Waaw, léegi may ma
Non, avant dernière
Waaw.
avant dernière question ndax il faut ñu
la, avant dernière.
Mi
déglu.
Gis nañu le 12, gis nañu le 12.
ngi guddi, mi ngi guddi. Waaw.
Wally ñëw naag vélo, Wally ñëw naag moto,
Waaw.
Waaw, jaar na ci kaw.
Wally ñëw naag ci kaw, Wally ñëw naag ascenseur.
Lu ne def na ko.
Non, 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 non. Arrête-moi ça.
Mais Wally lan la nar a ñëwee?
Arrête-moi ça, Khalifa. Khalifa, calme-toi. Non, non, non.
Question, non, question bu essentielle
Non, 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 calme-toi, calme-toi.
Dernière question bi moom il faut ñu laal ko, mënul ñàkk,
la.
Calme-toi.
d'accord?
Laaloo ci dara rapidement.
Arrête-moi ça, Khalifa. Arrête-moi ça. Calme-toi.
Eh
Calme-toi.
Non, dafa am benn question bu essentielle rek,
français bi dugg na.
Non, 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 calme-toi.
parce que non,
Xaar mu tontu ba
Xaaral mu tontu ba pare, français
Calme-toi.
bu ma
bi dugg na.
Calme-toi.
déggee moom ni mu waxee sànq ni CICES dina fees ba ci biti, te mosuñu dégg Faramareen di communiquer nii.
Calme-toi. Calme-toi.
Est-ce que ñu amuñu benn peur que ni ñoom seen événement bi ñuy tëgg nii, est-ce que réussite dina ci am?
Calme-toi.
Parce que mosuñu def ba kii événement di ñëw ñu ngay gis genre communication bii nii. Comprendre kon bu ñëwee pour communiquer nii, ñoom est-ce que ñoom au fond ñoom seen interne, est-ce que jàpp nañu ñoom événement bi est-ce que dina réussir?
demal.
Kii daf ma laaj.
Omaro, ñaata taxawaay.
Kii daf ma laaj ci date délai bu gàtt bi.
Daf nañ ci
Ndax li ngeen ci bëgg di ngeen ko am. Waaye léegi lu ma koy wax duñ ko am. Non, dama lay laaj ndax loolu nga bëgg ma wax ko duñ ko am.
Non, parce que boo gisee mu laaj la ko moom
non.
Waaw.
yéen fi ngeen am accès amu fi accès.
Waaye léegi dama koy wax li am.
Comprendre, il faut ngeen leeral Sénégalais yi ndax distance bi moo gàtt.
Léegi sénégalais yi li ñu waa li war a leer ci ñoom mooy lii ma wax Zeyna Bamba. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dafa ëpp sax li ñu am ci communication muy 20 jours, dafa ëpp. 12 jours rek doyoon na, 12 fan ñu def fii doomu taal. Te bu bis baa di nga ma fekk yow fi ma toog nga ko laaj ma kott ma fóon ma na ma grand waxoon nga ko bañ yegg ca. Li ma tax dama ko maîtriser parce que danaan gën a metti nii ñu koy gérer. Bii dafa yomb, bu événement bi dafa yomb de. Bii barke Cheikh Saliou Mbacké, président mës a tëgg lu yombee nii. 40 ans yi nee na fête la, festival la. Déggoo festival, festival amul fay, dafa mënul ñàkk ndax fi jamono toll ak charge yi ni mu mel. Waaye festival amul fay, romb la ñëw dugg. Président day festival événement wul. Bis bii bu ci séentoo 200 bi mu yóbbu këram, yàlla bu ma fanaan. Barke Serigne Bamba Mbacké, daa pare
Mais kon lan moo tax ngeen
Kon li ci am fan la koy def?
pour jël alalu boppam, daa pare pour jël alalu boppam investir ko ci bis bi. Buy ñàkk ñàkk, buy gañe gañe, lu mu am baax na, mais na Sénégal yi bég.
Mais kon su ma déggee sa communication, kon c'est-à-dire seen vente yi jarul, yéen a koy jënd joxaat ko nit ñi.
Mbégte la jiital. Waaye yow bii ngi jeex nga naa ma bandi jël. Yow nit nga, yow déggoo mën a la.
Dama dégg nga ni
Waa Xalifa, waa Xalifa, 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 dama lay wax na la munoo taxawaalu ba biddanti, xaw ma da nga doon nelaw, xaw ma foo demoon, ñëw fekk jotaay bi waaj a jeex, nga ñëw pëtëxlu di wax lu la saf. Yii nga may laaj yëpp wax naa ci ba pare. Man nee naa la mercredi soir kum fekk amoo billet, pare nga ci événement bi. Arrête-moi ça te nga tëj sa gémmiñ.
Bul ma yëngal.
Aca aca aca, demal.
Waaw.
Demal, demal ci li ma la laaj. Wally, gis nañ ko saa su ne day ñëw, day indi benn innovation ci li nga xam ne da ciy duggee entrée.
Fan la nar a jaar tey?
Wally lan Nan la nar a
Ah, gars yi. Gars yi, président woote na de, nee na il faut que ma ñëw.
Mais xaaral.
Moom la ma Paco.
War nañ la laaj ci soxna Aïda.
Soxna Aïda Nga avril bi tamit.
Moom la ma moom. Waaye kon dimbali leen ma mu gaaw. Yow loo wax?
Wally nan la nar a duggee?
Ah.
Nan la nar a duggee?
Ah, ni muy duggee, waaw, loolu moom surprise la maas. Loolu moom xippi say bët tey xool. Di nga ci teg sa bët incha Allah.
Alors may ñu soxna Aïda, gis nañu ne Serigne Saliou.
Ah.
Alors gis nañu li nga xamante ne moom moo di avril bi, soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Voilà, seen diggante léegi nii moom gis nañ ni rattax na, delluwaat nga fa moom. Gis nañu li nga xamante ne moom mooy discours ba nga fa tenir. Lan nga, voilà, ñu gis ne que da ngaa transhumé, jóge ci Serigne Saliou ñëw ci soxna Aïda Diallo. Lan nga expliqué ci loolu? Jur na coow lu bëri.
Waaw, xam nga coow nag, man ak samay mbir ñoo ànd. Man sama ngénte xeex bu rëy fa am.
Ku doon xeex lay wax?
Lii may wax, je parle
Wàcceel.
sous le contrôle de mon père Mbaye Dieye Faye.
Ah bon?
Mon père Hamdan Lo, mon père Salam Diallo, mon père Amdi Mignon.
Paco, dugalal ma affaire bi.
Xeex bu rëy am sama ngénte. Te incha Allahu rabbi, bis bu ma génnee àdduna ba ñu yóbbu ma fañ ma war a denc ba denc ma fa, bu ñu dellu see ci baas bi dana xeex.
Sa dëj ñu xeex?
Sama dëj man day am xeex.
Wala ñu ñaanal la ñu xeex?
Waaw, non, day am xeex.
Lu tax?
Parce que nit laa koo xam ne damaa judduwaale ak coow. Man dama am biddiw buy dox ci coow, dama ko am man, biddiw buy dox ci coow, biddiw boo xam ne daf may bunge man, dama accompagner sama dund. Taas ci coow koy dundal, coow la bëgg. Xam nga léegi da nga dem ci sëriñ tàllal ñu seetal la ne la ah yow de sa rawxaan mi ngi lay protéger, mi ngi lay bégal, mi ngi lay mi ngi la saraxam soow la, saraxam meew la, saraxam dugub la, saraxam nàqu ceeb la. Man sama saraxu rawxaan coow la, yàq der la ak sos ak wax ju ñaaw mooy saraxam.
Kon bëgg coow moo tax nga transhumé.
Waaw, da muy déglu feeg nit ña ngi koy def di ko jëmee ci man. Barke sëñ Bamba maa nga ci kanam. Dama lay wax tey li may fay.
Ñu lay fay.
Omaro fay na, kenn déggutu ko. Mooy Omaro ngi dund te kenn waxatul ci moom, kenn saagatul ay ndeyam, kenn yàqatul deram, kenn waxatul ci moom wax ju ñaaw. Mooy fay carrément général, fay kapaj. Waaye feeg ñi ngi saagee ndey ak def ay photo ak jox ju ñaaw ak yàq der ak di tuuma ak di sos, barke sëñ Bamba maa ngi ci seen kaw. Billaahi wallaahi wa taalaahi, parce que biddiw bi ma àndal mooy dox ci coow.
Kon bëgg ay Waaw.
Dama ne soxna Aïda Diallo sama ndey la. Tey alma lii, tey la ma yónnee sama invitation.
Pour le 17 bi.
Pour le 17 avril bi.
D'accord.
Tey la ma yónnee sama invitation d'honneur pour le 17 avril.
Seydina, nooy def ak moom?
Soxna Aïda Diallo, boo ma dégloo rek dégg-dégg.
Seydina Thioune, waaw, moom tamit.
Boo ma dégloo rek dégg-dégg. Lii lan la? Ku mën a jël na nga jël. Lii lan la? Soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, soxna Aïda Saliou, sama yaay, sama yaay laa wax, sama yaay bi nga xam ne sama yaay la, yar ma démb tey soog a ñëw, te ma juumoon def erreur, wax lu ma war ta wax, def lu ma war ta def, ba réeru am suñu diggante, ma delluwaat ak samay tànk ak sama conscience tranquille, dem réparé ko ba lépp baaxaat. Moo ma invité nii ci 17 avril bi. Tey laa jot sama invitation d'honneur. Dama la ne déglu ma, booy bu leen yàq waxtaan bi yéen it.
Bàyyi leen ko mu développé.
Waaw, il faut ñu dégloonte nag, bu leen yàq waxtaan bi, bu leen jël yëf yi def ko guerre. Man xeexuma ak yéen, dañuy waxtaan. Waaw, non, nañu dégloonte, nañu dégloonte, nañu dégloonte.
Waaw, allez-y.
Du nii lay safee, man maa koy safal, du yéen a koy safal. Liy saf maa ko yor, man maa koy safal. Barke Cheikh Saliou Fat Diakhaté, bu ngeen ma dégloo rek mu saf. Dama ne soxna Aïda suma ndey la, sama yaay la, yar ma, sonn ci man, daj ci man lim daj ci man. Maam droit mu xewle ma dem ca te kenn du ma invité. Waaye man Omaro, Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ.
Ba léegi mooy sa sëriñ.
Dama la ne jabar du am ñaari jëkkër.
Waaw, loolu.
Déglu ma bu baax, dama ne ay wax bu ko tey dañ koy wax mu leer, jabar du am ñaari jëkkër. Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ. Ab taalibe du am ñaari sëriñ. Soxna Aïda Diallo sama ndaya, saa bu ma ko nammee naa ko seet, lu mu xewle ma yëg ko danaa ko dem. Sama ndaya, si c'était à refaire demain ma defaat ko.
Léegi
Waaye benn sëriñ laa am, sëñ Béthio jébbal ma ko, dénk ma ko, may ma ko, mooy Serigne Saliou Seydina Thioune. Na leer, bu sama sëriñ xewlee woote danaa ko teew, waaye bu sama ndey xewlee woote danaa ko teew, ndax lépp Seex Béthio la. Dërëm bi gënul gaal gi.
Léegi
Lay soxna Aïda Seex Béthio la, la Seydina Thioune Seex Béthio la, kon lu war a coow li?
Le 17 bi kon nan ngay def ak Seydina?
Incha Allahu rabbi, fajaru dem kër Serigne Saliou Seydina Thioune, lekk fa laax, jàng fa xasida, dund fa sëriñ bi, waxtaane ko fa, sant ko, feccal ko ba timis bi maase.
Ma dem sama kër sangu ba set, sañse, defaat beneen garaam mbubb, yeggalee guddi gi kër Soxna Aïda Diallo.
Ah bon? Foofu toj.
Lépp Cheikh Béthio la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuhu.
Lan ngay tàggatoo?
Lépp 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 Cheikh Béthio la. Bëccëg gi Cheikh Béthio la, guddi gi Cheikh Béthio la. Ku mu naqari di nga dee, ndax man maa woon sama bopp, man kenn moom ma. Te man kenn du ma tànnal bët bi may xoolee ak fi ma jëm ak fu ma jëmul. Yàlla may ku nit. Dama ne Soxna Aïda sama ndeya alalub Cheikh Béthio, Seydina Serigne Saliou sama sëriñ la alalub Cheikh Béthio. Dërëm bi génnul gaal gi, génnuma Cheikh Béthio. Damay dem ci sama sëriñ le matin ba ngoon nga ma sa ba rafet dem ci sama ndey. Waa lii ku mu naqari doon nit ku baax, dañu waxante dëgg.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.